بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci digalu Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mi nga xam ne mooy fi xalifa général des mourides, ñëwoon nañ tey ànd ak sama mbokk yu tedd yi ci CRD bi nga xam dañ koy def ci waajtaayu Màggal Touba 2010. Di ñaan ci barkeb Serigne Touba suñu borom àggale ñu fa ak jàmm, te liñ ci fas yéene jëfal Serigne Touba lépp mu dajeek bëgg-bëggam. Ndax bis bi Serigne Touba da ko tànn joxe woon ci ndigal wax ne na ñëpp ñoo sant la ko ci Yàlla. Mooy bis boo xam ne itam lépp lu Serigne Touba am ci la ko am. Ni ma koy faral di waxee rek, Serigne Touba wuute gi mu wuuteeg nit ñi daa feeñ ci léppam. Boo ko seetloo mboolem nit Yàlla yi, ku ci ne bis ba nga tànn ñu di la ca fàttali ko lu ñu la ca màggal, mooy bis ba nga xamee ne ca nga amee ndam wala ca nga amee la nga wut ci sa borom. Serigne Touba nag ak gëmum suñu borom ak nangu dogalub Yàlla moo tax bis bi nga xamee ne ci la ko fi suñu borom teg ay nattu boole ko ñi nga xam ne ay yéefa la ñu wedd Yàlla tey borom kàttan ki pexe. Serigne Touba tànn bis boobu ngir wax ne na ko ci ñëpp sant la Yàlla, ndax xam gi mu xamoon ne bis boobu bu amutoon mboolem li mu doon bëgg ci diggam ak boromam, bëggoon ko ci diggam ak Rasulullah, du ko mën a am. Kon nag bu Yàlla dogalee loola doonoon 1313 ci atum gàddaay gi, dëpp woon nag 1895, ba Yàlla dogal tey jii ñu àgg ci 2009 di ko waajal ci 2010 incha allah. Bala maa jàll ci loolu rek danaa am tuuti lu ma fàttali, ndax suñ borom lépp loo xam ne wax na ko rek da caa def barke. Wa zakkirhum bi ayyaamillah, loolu màggal gi ci la bokk. Boo dollee ci alxuraan itam day wax ne wa azzin fi nnaasi bil xajji yatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiqin liyashhadu manafia lahum. Manafia jooju mu nakkare la, loolu waral li muy firi mooy mboolem luy njariñ rek boo demee ci aj danga koy fekk. Bala maa dugg ci loolu rek danaa occasion ci jotaay bi di wax ne am na baat boo xam ne dañ ko fonk wax lool, te muy baat boo xam ne boo yeexee rek day mujj tàbbi ci loo xam ne ak lëntal lay indi. Mooy baatu pèlerin yi ak li ñuy wax ujaaj yi, di ko jëmale ci lu mel ne màggal Tuuba. Doonte istilaax la it, moo tax Serigne Touba moom daa doonoon koo xam ne dafa bañoon lool lépp loo xam ne day nuroog bidaa. Moo tax tabaski, astaghfirullah, moo tax màggal bi nga xamee ne woote na ko, mag ñi daa ko wooyee tabaskiwaat, sëriñ bi mujj wax génne ne nañ ko wooyee màggal ngir bañ baatu bidaa. Kon nag Serigne Touba bañ gi mu bañ bidaa tax na na ci ñëpp di xel bàyyi xel ci baat boobu, ndax buñ ne baatu ujaaj rek day mel ne murid yi dañooy jàpp ne ñoom dañuy aji, te fekk ne dañuy jëfe ndigalu Serigne Touba. Loolu nag ci laa joxe misaal rek wax ne Touba day dëkk boo xam ne dëkkub diine la, waaye di dëkk boo xam ne ñëpp fa daje, muy ville internationale. Moo tax màggal gi boo ñëwee mboolem fu ay nit ne ci àdduna dana am ñu fa bàyyi ko ñëw. Kon ñi fi ñëw bokkuñuy aada, bokkuñuy xeet, bokkuñuy làng. Ma ne kon nag ndaje mu toll ne Touba di màggal Touba waris na cee bàyyi xel te bañ a xoole Touba rek ne dëkkub diine kese la. Ndax boo tuddee Ndakaaru boo ci jàllee Touba mooy deuxième ville de Sénégal. Kon moo tax moo xam ne lépp loo xam ne jël nañ ko indi ko Touba da ko yeeyoo, ndax bu ñu xooloon ci population ak li muy dugal ci wàllu économie ak koom-koom, Touba lépp lu ñu leen defal rek yeeyoo nañ lu ko ëpp. Kon ñi ngi sant waa état bi ci seen valante bi ñu am ci jëf ci Touba, tàmbale ko ci président de la République mi nga xam ne taalibu sëriñ bi. Waaye nag nañu xam ne Touba lépp lu ñu leen di defal rek fekk nañu yeeyoo ko. Ndax ma joxe ci exemple, ma ne ma wax ne 2003 2004 waa Sonatel rek buñ xaymaa seen communication internationale yi jógee bitim réew di ñëw Sénégal, 70% yi Touba la jëm.
Loolu nag yaakaar naa am na lu muy signifier. Li muy wane mooy wàllu koom-koom gi nga xam ne ak jëm gi nit ñi gàddaay jëm Touba ci fànn yëpp. Te loolu boo xooloon ci koom-koom itam day feeñ ci fànn yooyu yëpp. Te Sonatel yaakaar naa boo leen laajoon seen bénéfice bi ngay dégg la ci ëpp communication internationale bi. Kon moo wax ne boo xooloon Touba lii wàcc ci aéroport ak lii wàcc ci port jëm si Touba mooy ay taxes 18% yi nga xam dañ koy teg ci wàllu mboolem loo xam ne jënd nga ko ci Sénégal. Buñ bàyyi woon xel loola danañ xam ne Touba représenté na ci réew mi loo xam ne lépp luñ ko def rek defal ak yeyoo na ko. Moo tax moo wax ne daa am ñaari baat yu ñuy faral di jëfandikoo, mooy démocratie ak laïcité. Ñaari baat yooyu nag léeg-léeg dañ ci yemale lu tolluwut wala ñuy jël loo xam ne lu tuuti la bu ko jël teg ko ci la gën a kawe. Te Serigne Touba daa wax ne ak mandoodiku mi ngi tàmbale ci yemale ñu Yàlla yemalewut. Kon baatub laïcité boobu ak baatub démocratie dañ koy jël di ko utiliser ci loo xam ne ki nga xam ne daa am 10 nit nga bëgg ko yemale ki am 1000 nit, loolu wërta mën a toll. Moo tax Touba foo xam ne 3 millions nit dañ fay daje, yaakaar naa loolu waxuma la Sénégal, waxuma la Afrique, waaye boo xooloon ci àdduna si ndaje yu ni toll yaakaar naa bariitu ci àdduna yu ni toll. Ma ne nag kon buñ ci am complexe, nañ xool Touba bañ ko jàppe rek wàllu diine te xool wàllu économique. Ba tax boo xooloon ci dëkk yooyu lu toll ne màggal Touba li muy indi ci réew mi ci koom-koom, yeneen réew yi nga xam ne lu toll ne màggal am na fa lu ko jege, foo ci dem am na ministre wala mu am agence wala commission boo xam ne day continuer di nga xam ne day doon annuel lay doon, du doon loo xam ne rek dañ koy jàpp bu tollee ci 2 wala 3 weer. Ma ne màggal Touba nag yeyoo na loolu ñu bàyyi ko ci xel, ndax boo seetloon bisu màggal Touba gi buñ ci accès Sénégal gépp, même buñ ko defut fête nationale itam kenn du liggéey. Ñi nga xam ne doonuñ ay murid sax ñi ci ëpp dañuy ñëw, ñi ci ñëw itam dañuy tëdd seen kër. Kon loolu yaakaar naa itam ñu bàyyiwaale xel loolu te xam ne buñ ko defut itam li am li ñuy wax légitimité, li ngeen tuddee légitimité, màggal gi am na ko ba noppi, ndax buñ ko defut fête nationale itam ñëpp maase nañ def ko seen feetu bopp. Kon cër yooyu laa wax ne Serigne Touba ak dëkk bi yeyoo nañ loolu ci Sénégal, ndax boo demee États-Unis wala nga dem Italie ga nga xam ne mooy capitalu chrétien yi sax am na ay bisi ay bisi bis yoo xam ne Serigne Touba lañ ko fa jagleel. France gii rek ren may nañ leen ko. Kon loolu day mel ne kon Serigne Touba mbiram tasaaroo na ci àdduna. La mu waxoon ne fustu la daa galwaa wa inda ba afali bi ma bihi uniiru kulla ma afali, am naa ci amee naa ca galwaa loo xam ne ci la suñ borom leer la mboolem planète bi. Yaakaar naa loolu ci màggal gi ak mbiram loolu feeñ na ci. Ci gàttal rek loolu lañ amoon ci luñ ci jotli, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan bis bi nga xam ne ci lañ jëm ñu àgg ca jàmm, te suñ borom bàyyi fi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mi nga xam ne moo fi jëm Sëriñ Tuubaa, mu yàggee jiite yoon murid, ñu yàgg topp ci ginnaawam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.